Muy dëgg. Rawatina fi nag nga xamante ne nii moom la fekk baax ci digg mbir jàmm.
Macha Allah.
Kon Issa, nee naa leen sànq, nekkatul ku ñu présenté ci waa Safeen. Kon Issa, kàddu gàngoog.
Bismillah.
Waa siyaar naa la. Waaye seen borom ki leen siyaar waaye macha Allah, tonton Issa, damaa jàkkaarloo moom. Ay dëkkam xam ci moom lu baax, ay mbokkam di wax ci moom lu baax, te ñu dëkk jas, yaroo jas, xam ci ak mbaaxam, xam fi mu teg tànkam ak dëggoom. Kon am na lu ma mën a seede ci moom. Macky Sall daa tàllal loxo, maire tàllal loxo, jël loxoom teg ci Macky Sall. Maire tàllal loxo, Cheikh Tidiane tàllal loxo, jël loxoom teg ci monsieur le maire. Nga tàllal sa loxo teg ci monsieur le maire. Li ki wax léegi, ànd bu dugg wala du dem, te defe naa lii dëggul, ndax yaakaar naa ne yéen ñëpp ay mag ngeen, te kenn warul nangu kenn di la ëpp suba taxawaay ci coalition bi. Kon Yàlla mi nga xamante ne moo mën a jàpp te ku mu téye doo daanu. Yàlla na leen Yàlla téye lii ba ngeen am ci ndam ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Tey damay wax bu ma taasu ku jël nag lu ma xam ci yow dinaa ko wax. Ndax Olof Njaay neen koo xamul noo koy def na mu la defa tax. Te ñun dañoo juddoo Saafeen, yaroo Saafeen, xam ci Saafeen lu bari.
Te muy dëgg.
Kon macha Allah, nii ngeen bokk yaakaar nii.
Merci.
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Merci.
Ci barke Seexu Xaadim.
Merci beaucoup, maman.
Merci, jërëjëf. Su ko defee ñu teewlu kàddu ki nga xamante ne mooy monsieur Issa Diouf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, Mbaye.
Asalaamaaleykum. Grand, may jégalu, mënu ma wax sax. Léeg-léeg njoon jox ma, ma ne ko du ma wax. Mais kii dafa wax bërki dem ba fay bundu ko Cheikh. Mu wax fa benn wax ma ba ma toog. Sama kër, defe naa ne bi muy jàng école, sama kër la doon toog mook Issa groupe am boobu. Fa lañ doon toog di waxtaan. Mu wax ci man ba bët set, daanaka moom ak jour yooyu. Defe naa jabaram foofu la toog parce que maa ko joxoon restaurant ba.
Effectivement, nga dëgg.
Kon donc man bu ma waxul muy wax ci man. Kon vraiment tey foog ma wax, mënu ma wax nag, mais du ma wax. Xam na li ma mëne.
Ok, merci Cheikh. Ñu ngi tàmbali suñu kàddu di nuyu le chef du village de Toglou, di nuyu imam yi, imam ratib yi, imam quartier yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu chef de délégation yi, monsieur le maire Mamadou Ndione, DG du Conseil sénégalais des chargeurs, di nekk responsable aussi de l'APR au niveau national, mais aussi au niveau local, muy jërë APR. Tey moo coordonné Benno Bokk Yaakaar, ndax dafa am loo xamante ne ñu bëri dañ ko réer leen mbir. Ñaari élection yu jege nii ñoo xaw a jaaxal ñu bëri. Dañu jógee ci local, même pas 6 mois ñu dugg ci législative. Dafa mel ni ñu jógee ci nawetaan, 6 mois après championnat bi commencé. Tey lii du lu bees. Depuis 2012, Benno Bokk Yaakaar au niveau de la commune de Diass nii la daan àndee. Xëy na élection locale boo xamante ne ku nekk mën nga wuuti loo am ak la nga sa gëm-gëm par rapport sa programme, nga dem doxali loolu. Mais su état soxlaa, su askan bi soxlaa, Sénégal soxlaa, mu nekk élection nationale boobu ba tey ñu ñooy ànd def campagne. Daan ko def nag si ginnaaw Aliou Samba Ciss, ñun ñuy ànd daan ànd si ginnaawam. Mais comme que élection da daan sore, mënuñu ràññee loolu. Lii jege mu xaw a jaaxal nit ñi, mais du dara, politique moo demee noonu. Programme yi bokkuñu, programme local ak programme national, c'est tout à fait différent. Tey dañoo dellu si programme local boobu, national bi, ñu ànd si ak le directeur Mamadou Ndione, maire de la commune de Diass, nekk coordonnateur Benno Bokk Yaakaar, di ko gërëm, di ko sant si yaatal bi aussi, di nuyu suñu mag, suñu frère Cheikh Tidiane Diouf, le maire sortant. Sa grandeur da ko wane, wax ko bu ñu commencé booba tey. C'est très difficile, te président Macky xam na ko si diggante ñaari élection yi. Nit ñi du sa problème yi en tant que personne intellectuelle, en tant que responsable politique, mais sa diggante ak nit ñi pour ñu comprendre leen lan moo xew, loolu day xaw a jafe. Te mu am grandeur bu rëy, ànd ak ñun, ànd ak coalition, topp ndigalu parti am, Topp loo xamante ne mooy askan bi bëgg. Tey ñu ànd ensemble ñun ñëpp, bëgg vraiment Sénégal gën dem kanam, ndax lii mooy intérêt Safène, mais coalition bi taxaw nii mooy intérêt pour Safène, mooy intérêt commune Diass. Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu la première adjointe au maire Maymouna. Dama koy faral di wax, en 2000 ñoo tàmmaloon AFP fii. Ku xam commune bi, wër nañ ko AFP en 2000. Suñu mag la, ku am engagement la, daan jógee Yëmbal di xeex ndax commune Diass, di xeex vraiment pour suñu émergence bi. Lii ñu am tey, ku fekkee 2000 xam na ne am na fu ñu jógee, mais aussi am na fu ñu yegsi si biir commune bi. Maimouna, ñu ngi lay gërëm di la sant. Ousmane sama frère la, da koy wax souvent te dama koy feddali. Ousmane, papam ak sama pap dee moo leen tàggale. Sama rakk la, ku am engagement la, borom xam-xam la aussi, nekk responsable cadre CMU. Su waxee santé rek nga xam ne kii fañ ko dénk la ko état wooloo ba jox ko ko, ma ngi koy doxal. Ma yore école di taseek moom souvent si mbirum santé si école yi, nu muy doxalee si communication, nga xam ne kii la koy état jox mën na ko. Te ñii ñoo waral santé tey amatul nu mu daan méttee si population bi, ndax ku am couverture maladie universelle, dëkk yu mag comme États-Unis su demee ba santé di leen amal ay problème ba ñuy voté loi Obama ba koo dindiwaat ndax santé diisaayam, Macky Sall indul ñu ko ba ñuy vraiment population bi jot si, dañ ko mën a gërëm sant ko. Ousmane, du courage. Population bi mën nañ ne suñu wëree rek ñun ñëpp a kontaan, suñu wëree rek ñu nekk ne am jàmm. Kon Ousmane, mënoo nekk fenn fu dul Benno Bokk Yaakaar, ndax li nga déclin fi sànq doy na comme programme boo xam ne réalisation Macky Sall la. Di ñëw aussi, di ñëw suñu pap Abdou Dieylani, ni ko Ousmane waxee sànq, Keba waxee sànq, mënoon na toog ne dem leen campagne, mais du ko def. Retraité go politique, dañ la soxla, dañ la soxla suñu kanam, parce que homme politique ku la si jiitu rek, chaque fois mën nga jànge si moom. Su jëlee micro, mën nga jël deux mots, trois mots yoo xam ne dana la jëriñ. Donc ñu ngi lay gërëm sa teewaay fii, di la sant, di gërëm aussi madame le maire, sama chérie de troisième adjoint maire, muy jabaru Cheikh Assane mii. Dama koy tooñ ne sa kër maa la ko gën a miin, daan naa fa toog ba 4 heures du matin fekk ñëwaguloo. Bu ñuy doon célibataire, fu ne lañ daan toog, kër Cheikh Assane, kër Cheikh Ablaye Sow, Benteñe, ba 3 heures du matin. Mais nawetaan ndax moo ko defoon, dañ nekkoon joueur nawetaan di football Benteñe ak sama gars yi. Kon donc loolu du tey, lu yàgg la. Kon censuré naa ko tuuti, mais nag noonu la, bu ñu wax lépp. Di nuyu tous les responsables qui sont là. Maa ngi gis Idi mu toog, c'est grand Dia ke aussi, madame Lo, ñu lay nuyu. Ñu nuyu vraiment ñëw balaa may nuyu sama xarit yi, mooy waa Mbir Jëm aussi ak jeunes ñi ñu àndal fii, ñoom Moussa, ñoom Aliou Moussa mi aussi, vraiment Lay Adama. Dafa am ñoo xam ne ni ko Aliou waxee sànq, Mbir Jëm dañuy wax toujours ne benn bopp la. Benn bopp bi, lu waral loolu, saa yu dañee dootul nekk di benn bopp, mooy ànd si dëgg, ànd si waxante dëgg. Seen bët dara feesu ko, dëgg rek. Soo leen déggee dëgg, vraiment ñu ne ànd ak yow si dëgg boobu. Ay séeréer saafen pur et dur lañu. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant si confiance bu ñu am si ñun. Confiance nag taxul ne lu ma def du ma leen di taagu. Nu mu mënta mel, su nekkee 2 minutes sa naan ko téléphone ne lii laa bëgg a def, lan mooy seen xalaat? Te aussi dañuy tàggoo di sant si yu bëri luy doxal si koñ bi, luy doxal si dëkk bi. Kon donc maa leen di gërëm seen taxawaay, di leen sant bu baax a baax, di sant suñu jigéen yi, suñu femmes yi, suñu jabar yi, suñuy rakk yi, suñu mag ñi, waa koñ bi yëpp ak waa Toglu yëpp, ndax Benno Bokk Yaakaar a toujours gagné à Toglu te warul changer ren pour plusieurs raisons. Am na ñu ko wax sànq, bilan boo xamante ne président Macky Sall am na ko, war na tax vraiment ñun ñu jàpp te xam ne bilan boobu du pour moom mais pour ñun la. Ousmane wax na si wàllu santé. Démb monsieur le maire mu doon wax si pooru Ndaayaan. Gëm naa ne programme campagne yu Yewwi mooy suufu Diass, te suufu Diass boobu ñuy wax, ñun ñi dëkk Diass, lu ñu bëgg si suuf soosu mooy am si suuf soosu.
Su ñu bëggee ne projet état daf ñuy gaañ, projet état dinañu gaañ. Su ñu bëggee ne projet état day positif si ñun, ñu xam ne projet état dina positif si ñun ñii. Loolu lépp, ça dépend si ñun ak suñu taxawaay. Te xam nañ ne am nañ ay leaders yu mat. Le maire fi la fekk projet yooyu, Cheikh Tidiane fi la fekk projet yooyu. État kenn mënul xëccoo ak moom projet bu muy def, parce que projet, c'est pour l'intérêt national et c'est pour tous les nationaux. Lu ñu war a def léegi mooy fexe ba retombées yooyu mën a daanu si suñu population yi. Damay faral dina wax ne d'ici quelques années, xale bu chômé dans la commune Diass, nga bëggul liggéey. Même soo amul jàng, di nga am fi ngay liggéeyee, ndax projet yi daanu si fii. Port 18 mètres de tirant d'eau, mënoo ko am fenn fu dul Ndaayaan. Mais port boobu, ñaata emploi la mën a créer dans la commune de Diass? Port boobu, ñaata la mën a yëkkatee balance commerciale Sénégal? PIB bi, ñaata yoon la ko mën a ful, port boobu? Mais tey loo wax rek ñu ne suuf si Macky sax joxe na suuf Sénégal, Diass nangu na suufu Diass, du ñu ko votel, nañ ko sanctionné. Ku fi mënoon nekk président ëllëg, projet yooyu da nga koy continuer, parce que xam nga intérêt Sénégal. Kon tey il faut que ñu am confiance si ñii toog, te xam ne ay leaders yu mag lañu. Déglu nañu di déglu seen parti, mais dañu di déglu aussi au niveau national. Jël ñi sànni leen fële, jël ñoo xamante dañu commencé raam si suuf, tardement bu rëy la ñuy indil. Souvent dañ na ne kuy yéeg, ñii di xëcc ci suuf du ñu jot ci kaw mukk. Yàlla def na am nañu DG, amaat nañu beneen DG ak Dobour, am na yeneen gouverneur, Souleymane Ciss bu Macky Sall nommé woon à décret, am nañu yeneen DG dans la commune de Diass. Mais daañu xam loolu. Député nag, c'est pas une fin en soi, ndax lu baax la ci réew, lu baax la ci gox. Mais sur les 552 communes, commune bu ne mënul am député, c'est pas possible. Te commune bu ne mënul am député ci liste bu mel ni liste Benno Bokk Yaakaar, boo xam ne 65 partis ou plus ñoo ko séq, mënul nekk, parce que xam nañu ne mooy liste boo xam ne mooy ëpp député. Loolu la ñuy mébét, loolu la ñu gëm, mooy parti boo xam ne ëpp doole dans ce pays là. Su DG Ndione bëggoon nekk député kese, su négocié si beneen liste, da nekk deuxième wala troisième position si liste boobu. Mais soxlawul liste yooyu, liste Benno Bokk Yaakaar la soxla. Su Cheikh Tidiane bëggoon nekk député kese si liste bu mu jëm, dañ ko jox poste, mais bëggul yeneen liste yooyu, liste Benno Bokk Yaakaar la bëgg. Man miy wax aussi, c'est la même chose, bëgguñu beneen liste lu dul liste Benno Bokk Yaakaar, parce que ñoo am engagement pour ce pays. Ku ñu mën a tànn dans le département de Mbour, l'essentiel nañu gagner suñu département, na Macky Sall am majorité dans le pays, ba su ëllëgee lii mu mébét pour le Sénégal te réaliser ko en 10 ans, ñu mën koo réussir. Deux exemples lay joxe. Train bi la ñuy wax, mais dama ne 1 mètre rail, depuis tubaab ya ba tey kenn musu koo teg Sénégal. Macky Sall tegal ñu TER, dindi rail yi fa nekkoon, commencé teg train à grand écartement, fii ba Bamako la jëm. Tey université, ñaata université la fekk au Sénégal? Tey dëkk boobu mag bu dem am na université. Kaolack am na université, Tamba am na kii, Bambey am na université, Diamniadio fii am na université. Déwén dina commencé jàngale. Xale yi jekk fii war nañ jàngale Diamniadio université fii di ñibbisi. Nu mu transformé université de Dakar, ku fa dem ak ñu fa daan dem temps ñu fa nekkee, xam ne du benn. Kon donc kooku di liggéey dans tous les secteurs, ci agriculture, ci élevage, agriculture, ci pêche, ci lépp loo jàpp loo xamante ne vraiment mën na indi économie kanam, président Macky Sall laal na fa dara. Tey commune Diass amul village bu amul courant. C'est l'une des rares communes du Sénégal yi nga fekk 7 CM ak 4 lycées. Yooyu yëpp président Macky Sall la. Mais nag lan la ñu bëggati? Nañu jàppale le président, jàppale ñu ko pour moom, mais jàppale ko pour suñu askan, jàppale ko ndax suñu réew. Su fi defaatoon ku mel ni moom, su defoon 10 ans wala mu defaat fi yeneen 10 ans, Sénégal dina émerger, te gëm naa ko. Donc mënuñu ko xañ mandat di député di ñëw, nañ fexe may ko vraiment majorité, te pour saa fi bañ a nekk ginnaaw si loolu.
Xam nañu Benno dina gagner département de Mbour, mais ñun aussi dañoo am wàll boo xam ne il faut ñu gagner commune Diass te gagner ko largement, cotiser lu bëri ci liste nationale ba ñu am fa député yu bëree bëri. Je vous remercie. Ok, merci.
Voilà, merci, jërëjëf Issa Diouf. Waxtaan bi am na solo, kaddu yi defe naa ne askanu Toglu dégg nañu bu baax message bi nga xamante ne lancé na ko. Incha Allahu le 31 soreetul, nañu dégg vive au soir Benno Bokk Yaakaar gagné élection yi fii ci diwaanu Diass, ci diwaanu département Mbour, waaye ci Sénégal wërngal këpp. Bu nag la ñuy wooyee beneen ponkal ci ponkal yi. Démb dama ko wutaloon benn tur, ndeysaan, dama ko yóbbu woon Maroc, waaye tey dama koy delloo si fii Toglu, parce que lu bon bon nag Toglu fii am na nag ay jaar-jaar fii. Waaw, nekkoon na fii président association Toglu, nekkoon fi nag footballeur bu mag a mag mag mag. Kooku nag xam naa ne du ma sori lool ci ay mbiram. Bu taxawee fii ci biir Toglu war a waxtaan ak yéen, waa Toglu danañu am fierté di ko déglu. Bu monsieur le maire Cheikh Tidiane Diouf nag, kenn dootu ko présenté fii ci diwaanu Toglu. Soxlawul sax may xuus ci yenn yi ak i jaar-jaaram, waaye ci wàllu sport am rek laa koy dëggal tey. Nekkoon na fi président ASC Toglu, nekk un libéro, ah maanaam libéro la doon football poste boobu noonu. Merci beaucoup donc, monsieur le maire. Vous avez la parole.
Xoolal ma Macky Sall kii doy na.
Merci beaucoup Didier, merci également MC. Effectivement noonu la am na tuuti. Voilà, donc waa Birdiam ngeen xamee ko noonu. Xëy na waxtu moo ñu xaw a xoj tuuti ndax timis mi ngi bëgg a jot si. Su ko defee rek nag dañuy jox ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Cheikh Ahmed Tidiane Diouf. Waaw bi nag.
Ay ca mon très cher.
Timis bi
Timis jot na, day gàtt, waaye xam nga Cheikh Tidiane bu taxawee fii, ay nawleem taxaw di wax, man taxaw muy jël parole ma noppi.
Timis jot
Kon moom bu wéetee dina ne lan laa def sama jabar.
Waaw, c'est vrai de Mbaye.
Macha Allah. E Cheikh Tidiane, Modou nee na jox na la loxo, jox ko sa loxo. La jinne ja waxoon Maam Bamba, sa dund ak sunu dund, jox ko sa loxo, jox nañ la loxo.
Tuuti rek.
La jinne ja waxoon Maam Bamba, sa dund ak sunu dund. Yal na Yàlla jàppale leen.
Merci beaucoup.
Askan séeréer ama ala baadoon la coma juddu wu ja.
Merci beaucoup. Ayca, mon très cher.
Merci, donc ñu jox kàddu gi monsieur le maire Cheikh Tidiane.
Mon très cher. Ayca, mu ngi noonu.
Nañu xaar ba julli.
Voilà, donc waxtu wi xoj nañu, nañu dem julli ji ba noppi. Su ko defee ñu soog a mën a wëyal li nga xamante ne ni mooy liggéey bi. Ñu ngi yem fi ñu toll nii ci ki nga xamante ne mooy monsieur.
Voilà, donc ngeen gis ko, Cheikh Tidiane Diouf, monsieur le maire sortant, moo waroon jël kaddu, mais timis dafa jot. Donc ñu ngi leen di woo après timis bi ngeen ñëwaat, après timis bi ngeen ñëwaat déglu le maire Cheikh Diouf, incha Allah. Après timis bi nga arrêté live bi. Non, comprendre naa yow da sa xaal bi nga àndal moo garaaw yow.
Monsieur le maire da ngaa yebaate réglé.
Maire sama gayen la.